Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca mbokk internet yi, ñoo ngi nuyu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte, kontaante. Fu mu toll nii ñoo ngi taxaw ak ki nga xam ne nii mooy le fer de lance de la musique sénégalaise, mu nekk tout tax tuddee l'étoile filante. Même fu mu toll nii gars yi ngi werante est-ce que du nekk artiste de l'année. Amadeus, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Salaamaaleykum Ama.
Yeah, maa ngi delloo ziar bro, maaleykum salaam.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Alors Amadeus, Sénégal yu bëri ñoo ngi wax ne fu mu toll nii performance yi def si wàllu musique sénégalaise jéggi na dayoo. Est-ce que dafa nekk li nga xam ne nii maanaam lu nga liggéey la, maanaam travail long terme bi nga xam ne tey jii moom moo def moo ñëw tey?
Yàlla la, Yàlla moo jiitu lépp, Yàlla moo jiitu lépp. Après liggéey, après liggéey soog a ñëw. Ah, am na ñoo xam ne ñoo ma gën a liggéey fuuf, peut-être feeñuñ comme ni ma feeñee. Lépp si Yàlla la, waaw, Yàlla laay delloo lépp.
Ça vous fait quoi loo génnee mu daal doon it, rawatina nga def li nga xam ne moom mooy duo Wally Ballago Seck mi yaa gisee Xirsa ak bi nga xam ne ni moom moo génne yow Wally Ballago Seck, Sénégal ñu ko adopté woo?
Nekkul lépp lu ma génne dafay nekk it, parce que man yàgg naa génne ay son deful it comme nii nii. Man def naa musique depuis 2013. 2023 lañ ma découvrir, kon nekkul lu ma génne mu def it, te boobu daan naa génne ay son yu nice, peut-être yu dàq sax yi gars yi gis nii muy nekk it. It moom amul ko am secret bi, amul ko am formule bi. Yàlla mooy def dara génn, ñëpp bëgg ko. Encore une fois, Yàlla quoi.
Yàlla.
Voilà, man damaa def rek, it bi Yàlla moo ko def.
Sa duo ak Wally Ballago Seck nu mu demee?
Waaw, mais comme ni duo yëpp di demee, ah, collaboration yëpp ni muy demee, ay artistes fii lante tase waxtaan, dem studio, déglu son, après def son bi comme ni ko artistes yëpp defee, noonu la demee.
Challenge bi nga xam ne Sénégal yi ñëpp ñoo koy krok, ki nga xam ne mooy Adja Diallo, bokk na si nga xam ne moom def sa bu baax a baax sa promotion. Alors sa diggante ak Adja Diallo la ak na nga gisee challenge boo xam ne def na ko si kii?
Adja sama xarit la, sama mag la, sama lépp la, très sérieusement. Et puis sama fan la, dafa bëgg sama musique, et puis man tam dama koo fan si li muy def. Voilà, Adja Sénégal yëpp ko bëgg, te man sénégalais la, taar la si Sénégal, te man sama album Taaru Sénégal la tudd déjà. Donc Adja day illustrer sax loolu noonu. Waaw, beauté femme sénégalaise ak baax ak yaatu maandu, xam nga loolu moo tax ma bëgg ko. Ah, et puis moom tamit mu bëgg sama musique. Loolu la daal, feeling bu réciproque la ñu am ñun ñaar. Sama waay la, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la.
Yaa xam te nga dernière question, wax nga ko léegi, album bi nga xam ne Sénégal yëpp moom la ñuy xaar, muy Taaru Sénégal. Lan lañ mën a xaar si Taaru Sénégal?
Waaw, mën nañ ci xaar son yu rafet yoo xam te ne day refléter son démb yi quoi, parce que album la boo xam te ne nii man dama koy def di si rendre hommage gars yi teg musique bi quoi, artistes yu yàgg yu njëkk yi quoi, ay ñoom Kiné Lam, ñoom Youssou Ndour, Omar Pène, ay Ndongolo, Kumba Gawlo, ñi nga xamante nii ñoom laa daan déglu daal. Ñoom laa si njëkk a rendre hommage, parce que ñoom ñoo tax man may def li may def. Donc su may def dara dama leen si tàmbalee quoi, ma leen si rendre hommage. Mais ci sama biir liggéey quoi, dinaa def ay sama son yi may def, di ci jël seen ay quelques passages, di ci jël seen ay air, di si jël, di leen jël comme référence daal. Taaru Sénégal ci loolu, parce que ñoom ñoo def Taaru Sénégal ah.
Kan lañ mën a xaar album bi?
Le 1er novembre bii ñu jëm, incha Allah.
Yàggatul dara.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Xaar leen ko bu baax.
Xaar leen ko bu baax. Merci beaucoup et bonne continuation, Amady.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Ey Fat Sow, ambiance bi nga andi ci biir koñ bi, nu ñu ko gisee yéen? Neex neex neex. Wax leen ko tàccuwul. Dugal sa xol. Dugal ci Fat Sow mu
Yow Fat Sow, bëgg naa la xurana na yow xura xurana na xurana na yow xura xurana na xurana na xurana na Yow Fat Sow, bëgg naa la xurana na yow xura xurana na xurana na yow xura xurana na xurana na xurana na
Wax leen ko tàccuwul. Dugal sa xol. Dugal ci Fat Sow mu Wax leen ko.
Salaamaaleykum, merci beaucoup mon frère Pape Cheikh et ravi de te retrouver.
Je suis content aussi.
Ah, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Am mbégte nekkaat fii tey ak sunu collaborateurs yi ak sunu partenaires yi pour ñëw lancer Méga Teral, comme ni ko Pape Cheikh waxee ak sama collègue yi. Méga Teral moom, defe naa ne duñ ne guléet ci Expresso. Yàgg nañ fi nekk di teral clients yi, yàgg nañ fi nekk di nekk à côté des clients, di xam seen soxla, di ci taxaw. Xam nañ ne fu mu toll nii, li gën a soxal nit ñi internet la, li gën a soxla ni soxal nit ñi mooy di mën a woote ci njëkk yu amul benn, je veux dire, app. Donc loolu, ci loolu lañ nekk, ci loolu la ñu nekk, ci loolu lañ nar a sax. Defe naa ne Expresso bi mu fi nekkee ba léegi, comme ni ko Pape Cheikh waxee, innovation lañ ñu xamee tamit. Lépp lu bees mun nañ ko wax ci kaw ci marché bi, ci ñun la jóge. Ah, ñeneen ñi tamit xool ci, roy ci, loolu yàqu dara ndax lépp pour Sénégalais yi rek. Mais xam leen ni ci tànk yooyu la ñu nekk, ci tànk yooyu lañ nar a sax. Tey Méga Teral bi ñu indi, c'est pour bégal sunu clients yi, bégal Sénégalais yi. Képp ku bëgg a bokk ci Méga Teral, yow utal sa numéro Expresso rek. Boo tee sa numéro Expresso, duggal ci sunu portail bi ñuy wax dièse 111 dièse. Boo ci xasee ba dugg, à partir de 500 forfait boo activé rek, yow xamal ne am nga chance, am nga chance gagné oto, am nga chance gagné ay billets d'avion, am nga chance gagné xaalis, am nga chance gagné kër. Donc loolu moom, je pense que Sénégalais yëpp dinañ ci kontaan, te yaakaar naa ne tamit Sénégalais yi dinañ ñu dégg te dinañ ñu wuyu si. Donc moo yooyu laa amoon di remercier encore une fois mes collaborateurs nga xam ni liggéey nañ ci guddeeg bëccëg vraiment pour lancer activité bi, pour lancer Méga Teral bi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ci Yàlla def barke, ñu fekkee ko ñun ñëpp te teewaat ko ay ati at, incha Allah. Maa ngi leen di remercier, merci.
Merci beaucoup, directrice générale Fatou Sow Kane, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci ci taxawaay bi. Clients yi amuñu sa fay. Li ma wax donc ko confirmer, parce que lu ngeen gis rek, lu ngeen gis ñu def ko ci wàllu woote, ci téléphonie mobile, ci internet, Expresso da ko njëkk a expérimenté pour ay clientam. Moo tax Méga Teral bi, bu yeboo Sénégalais bu ci nekk am numéro Expresso. Ñi ko amoon, activer leen seen forfait ci portail bi di dièse 111 dièse. Ñi ko amagul, ils sont minimes, parce que Sénégalais bu ci nekk am na Expresso. Donc bu ngeen duggee ci portail bi ba activer forfait bu leen neex, 100 jëm kaw. Méga Teral dièse Expresso 111 dièse. Merci, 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 merci.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.